Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar.
Di wax ci li nga xamante ni bokk na ci li ma ñor, affaire proxénétage bi xew Sénégal. Amina Balde mais nga xamante ne dañ ko fi jiiñoon proxénétage, ñun waxkat yëpp ñu taxaw. Marie Faye, man boog personnellement, ku ma woo sant laay ban, dama ne man ci Marie Faye laa yéegee problème bi. Marie Faye benn gel boo xamante ne mu ngi fii ci Facebook bi di def social, di dimbale ay nit ak yu ni mel. Man ci loolu laa ko xam. Marie Faye moo jël pro waxi Amina Balde boobu, moo tax man ma xam ko, parce que moo doon ketal miss bi ci li ma xam. Ba Marie Faye di ketal miss bi, ay yow ki bind lii baax na de, yow may naa la benn produit. Lii nag moo jafe ngay wax vi numéro nit jàpp ko bind ko. Diallo Soumaré, loo soxla wax ma ko, ma may la ko, boo paree inbox ma. Donc ma yëg fii waxu Amina Balde bi ni ko ñëpp yëgee, mu ni dañ proxénété miss yi, ñun ñëpp suñu xol tàng, ñëpp suñu xol tooy, ñu ñëw wax ci lañ ci waroon wax. Waaye wax dëgg fa Yàlla, miss bi surtout Fatima, yeneen miss yi moom seen wax waxuma ko, ndax ñooñu moom peut-être lañ doon wax, dañ doon wàngo rek, wàngo bi dafa neex rek ñu ndaa daal yi. Ñooñu man seen wax waxuma ko, seen problème la. Mais dama ne miss bi waral coow li moom Fatima ak yaayu Fatima, loolu laa ñoom laay waxal. Yow Fatima, yow la ñu tëddee. Tey laay mujj wax nag ci proxénétage bi, ndax bu yàggee man la Sénégalais yi di manqué respect, wala ñu teg ma ku waye di, wala ñu wax ma damaa bëri wax, wax waxaat bëri wax lay indi. Man nag tey laay mujj wax ci waxu Amina Balde gi, tey laay mujj wax ci proxénétage bi, tey laay mujj wax ci miss ya ñu tëddee. Ndax c'est toi qui as donné tes tchous, on a sucé, tu es venu dire on t'a violé. C'est vrai ou pas, on sait pas. L'essentiel, bébé est là. L'essentiel, bébé est là. Et si bébé est là, ça veut dire on a couché avec ton aura. Maintenant, on a voulu te soutenir. Moi, Mamiko, Marie Faye et toutes les femmes qu'on connaît pas, même Kader, un frère boo xam ne góor la, te pourtant ñëw na di la dimbale. Yow Fatima, tu as dit qu'on a sucé tes tchous, tu as dit qu'on a couché avec toi. Nous tous, on s'est mis dans la bagarre di la jàppale. Amul kuy admis page bu nekk Facebook te ñëw jàpp ci xeex bi. Dafa dem ba admis yi jël affaire yi yanu ko ba jël xawma 400 000 femmes yóbbu leen pour ñu porter plainte contre Amina. Donc toi, on a couché avec toi, on a pris le combat avec toi. Maintenant tu as reculé et tu nous laisses dans la merde. Defoo ko, tegoo ko fenn. Léegi ma for ci fe weewu bëy, xibaar la bu ma jot, dëgg la wala du dëgg xaw ma. Waaw, xibaar bi dëgg la wala dëgg xaw ma. Li ma yëg mooy Amina Badiane dem na ca ONU la tudd xaw ma. ONU mooy ñu yor dimbale doomu aadama yi bëgg daw, c'est-à-dire ku bëgg kayitu Europe wala ku bëgg daw rek demal ni El Bachir bu ko neexee léegi day dem ONU ni oui, Fous Galsen m'a choqué, je suis terrorisée parce qu'elle parle toujours de awra. ONU dañ koy may kayitu France mu dem France, wala kayitu États-Unis mu dem États-Unis. C'est-à-dire Sénégal gii ñi kanas ñëpp ñu ngi tukki. Soo bëggee tukki, utiliser sa intelligence. Donc Amina Balde ba mu bëggee tukki dafa dem ci ONU la tudd xaw ma ñan, ni leen waaw, personnage en danger, xaw ma la rek lan. Loolu ONU boo ko wax, ONU da lay rawale. ONU boo ko wax wan suñu vidéo yi si internet, ñun ñëpp ñu am ñu Amina Balde, Amina Balde, Amina Balde, ONU da lay may kayit nga daw. Donc ci wewu bëy ñu ne Amina Balde moom daw na moom, ndax kenn gisatu ko. Amina, xanaa t'as pas porté plainte contre nous? Nous les ex, on t'attend jusqu'à maintenant, notre plainte n'est pas arrivée. Mamiko n'est toujours pas allé répondre. Donc toi-même tu as porté plainte et tu veux fuir, tu veux fuir pour aller où? Là où tu vas aller, on va te suivre. Là où tu vas aller, on va te suivre. Mais man problème bi du Amina, parce que wax dëgg fa Yàlla Amina defuñu dara, ñun xamuñu Amina, ñun sax ñu ngi tooñ Amina ci loo xam ne amuñu preuve, ndax li ñu wax yépp ci xale bi la jóge. Fatima la tudd ak yeneen miss yi ñëwoon fii di yéen a wax dañ leen tëddee. Mais man li ma intéressé coow li yépp, ndax ñun yeneen miss yi taxuñu ñu ket, yeneen miss yi taxuñu Marie Faye ubbi page ak groupe ak xaw ma lan ak lan. Fatima ma ca Fatick moo tax ñu def lii yépp. Fatima, yow yaa nekk, yaa yónnee say vocal yu leer naa ñu, yow yaa ca ne di wax, yaa wax Amina lu tax ñun ñëpp ñu mere Amina. Ku déglu vocal yi keroog tey jigéen mere nga Amina. Fatima, ba Amina toogee keroog ca télé ba xaw ma émission ni waaw ku ñu violé yow la neex, si saa yi wax la doon wax ba erreur boobu génn ci gémminam. Kon Fatima, xanaa du problème bi yëpp ci yow la jóge? Kon Fatima, yow bu jigéenu Sénégal ak sénégalais yu góor yëpp taxawee di la jàppale, doomu nday booy gor, boo déggee visa USA sax, xaw ma USA la tudd, xaw ma US fan ca États-Unis, doo dem. Te Fatima maa for ci wewu bëy ñu ni yow yaa ni dangay dem waa bañ la proposé waa boo bëggee dem danga ne waa damay dem Maroc changer air. Doomu nday, changer air où? Nous, on a changé air. Nous, on a changé air. Et pourtant, nous-mêmes, on est stressé à cause de toi. Nous-mêmes, on a pris le combat pour toi. Et toi, tu vas aller au Maroc, aux États-Unis, en France ou ailleurs, changer air. Nous, on a changé air. Doomu ndey, Ku jëkk daw baadoola nga. Te Fatima, lii ma dégg, bu dee dëgg la, doo gor. Fatima, li ma dégg, bu dee yaa ko nar a def, doo gor. Bu la Maroc jaral jaay sa ngor, ndax fi ñu toll ni juge tax na nga jaay sa ngor ba bébé génn, ñu naan dañ la violé wala violé wul la. Loolu man wóoru ma. Man sama dëgg bu jotee dama koy wax. Bu la neexee nga mer, bu la neexee nga def lu la neex, je m'en fous. Dama ni Fatima, ñun gisuñu Zizi ministre, ñun gisuñu Zizi député, ñun gisuñu Zizi borom baax, ñun gisuñu ay Zizi naata. Yàlla bu ñu gis yooyu Zizi yu la pax. Fatima, yow yaa gis Zizi, yow la ñu tëddee ba sa doom juddu. Fatima, yow ñu yanu sa combat, nga xëy léegi dégg naa ñu toppatoo la, ministre yeeg ñu nekk ci nguur geeg ñeneen ak ñeneen, xaw ma ku la toppatoo, mais dégg naa ay homme de costaud ñoo nekk ci gannaaw. Léegi Fatima, ñu ni yow da ngay dem. Fatima, boo demee doo gor de. Fatima, yow ak sa yaay, dégg naa yéen a ngi Dakar depuis 3 fan, da ngeen di porter plainte. Fatima day génn dëkk bi xujjakan. Fatima, dégg naa dañ ko proposé visa voyage ak xawma lan, mu ni je vais partir pour changer air. Boo changer air, ñun ñuy respirer pollution, baadoola nga. Si toi tu changes air et que nous on respire la pollution de Guédiawaye, Pikine, Khourou Naar, Médina, Thiaroye, baadoola nga. Ñun changé wuñu air, ngay changé air. Te yow ñun yaanu waxloo ci internet bi, ñëpp di ñu dégg suñu wax yi des fii. Amina porté ñu plainte, te ñun tëddeewuñu, laal ñu suñu cuus, gisuñu ay Zizi naar. Yow yaa gis Zizi, yow la ñu teg loxo, yow la ñu tëddee ak yu ni mel. Fatima, nga ne da ngay dem. Fatima, Fatima, boo demee doo gor de. Boo demee jaam nga. Boo demee looy wax Mamiko? Boo demee looy wax toutes ces femmes là qui t'ont soutenu? Boo demee looy wax Marie Faye? Boo demee looy wax Feuz Galsen? Doomu nday, yow nga dem changer air, ñun ñu nag ñu dem di yéeg dig di wàcc, di dem tribunal di wàcc. Boo ko defee jaam nga. Fatima, Malick mii ci Facebook bi jàppale na la ba sonn, El Bachir jàppale na la ba sonn, ña ca des xaw ma kan ak kan ak kan ak kan, Papito Kara jàppale na la ba sonn. C'est-à-dire képp kuy influenceur rek wax nga ci sa problème bi. Non, jaxasewuma Marie Faye, xam naa baax li may wax. Yow nag bu la neexee nga am beneen sujet wala beneen xalaat nga wax ko, mais man xam naa baax li may wax. Li may wax nag waxuma ko keneen, waxuma ko, sama information bu set wecc laa am. Jaxasewuma dara, jaxasewuma dara. Dama ni yéen ba ngeen di xeex, xëy na leneen moo leen taxoon xeex, waaye man ba may xeex, man Feuz Galsen, li ñu def Miss bi de A à Z moo ma taxoon xeex, c'est-à-dire début ba fin. Mooy que ne mu nekk Miss, kenn jox ko lañ ko waroon jox, ñu ëmbal ko, xamul kuy bàyyi doomam, mu teg si dañ koo violé ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Man yooyu yëpp moom laa moo ma metti. Man benn affaire ak metti ma ci sujet bi de. Donc jaxasewu ma nag, ku nekk nag wax la mu xam ak la mu xalaat ak nam ko neexee mu waxee ko. Mais man Feuz Galsen boog sama bopp, man Feuz Galsen sama bopp, ma bàyyi ñeneen ñi balaa ma fiy yee teesante, ndax man bëgguma teesante ak xuloo. Man Feuz Galsen, li ma taxaw wax ci Miss yi mooy Miss bi lañ ko waroon jox, moom moo vocal, ñëpp dégg ko, mu ni kenn jox ko ko. Moom Miss bi moo ni dañ koo violé. Moom Miss bi doom juddu na si doom, kenn mënu koo nëbb. Moom Miss bi ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Man loolu laa mer. Donc bu fekkente ni yow def nañ la loolu yëpp, ñun ñëw di la jàppale, quoi qu'il en soit, quoi qu'il en soit ak qui est derrière, buñ la proposé visa dëkk bi gën a neex ci àdduna bi te ñëpp d'accord ni mooy États-Unis sax, waroo dem. Waxuma la ak Maroc gi nga xam ne mook Sénégal a yam. Ñi nekk Maroc dañ foog di Europe lañ nekk, te Maroc pourtant c'est dans l'Afrique. Donc Fatima, Maroc, États-Unis, France ak feneen, bu mu la jaral sa ngor, ndax combat bi man ak samay morom ñëpp a ci takk rip. Te nag sat doo nga taxoon ñu dugg si, xolu jigéen doo nga taxoon ñu dugg si, solidarité kese moo taxoon ñu dugg, ndax ñoom déjà on a parlé sans preuve. Waaw, on a parlé sans preuve. Kon ñun lu ñu def rek sot moo tax ñu dugg si, lu ñu def rek jàppale la moo tax ñu dugg si. Tey nag boo gisee ni yow wax dëgg fa Yàlla billet war na la jaral yenn yi, parce que histoire bi ñun ñii di wax ñëpp, kan moo ci am problème? Mamiko moo ci am problème ak Kader. Ñun kenn porté wuñu plainte, muy man, muy Marie Faye, muy keneen, kenn porté wuñu plainte. Ki ñu porté plainte Mamiko la ak Kader. Kon ñun bu ñuy wax ba léegi ñooñu la ñuy faral. Ñun bu ñuy wax ba léegi ñooñu la ñuy soutenir. Ñun bu ndee wax ba léegi li ñu bëgg mooy que justice soit faite pour Fatima ak toutes les Fatima du monde. Waaye bu demee nag ba Fatima mi nga xam te ne moom dëj bi, jooylul boppam dëj bi, dugal ñu ñu takk si lépp, mu bëgg rocceeku. Doom nday, dugal nga ñu nag, dugal nga ñu. Man sama wax du neex te duma wax pour rus qui que ce soit. Dama ni à partir d'aujourd'hui, histoire bu may duggati, dinaa xam ne kama koy waxal gor la, ka tax may xeex gor la, parce que amul jigéen buy nekk Sénégal rek, wax dëgg fa Yàlla, te nekkuloo di xeexal Fatima. Am na ñoo xam te ne dañ ko def publiquement, am na ñoo xam ne ñu ngi koy jooy seen xol, am na ñoo xam ne seen statut WhatsApp ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Man képp ko nga xam kuy jigéen rek, yaa ngi jéem de sorte que Fatima lii ko dal, bu fekkee weesu na it, mu bañ dal beneen jigéen. Donc on a tous mal. Li ma mën wax daal mooy Fatima amul nag ku ma ci samay dëgg, man amul ku nit ku am maqaama ma lay rus wala ma koy ragal wax. Fatima, bu nu la joxee billet nga tukki, bàyyi fi coow li, baadoo la nga.
Ndax dans l'histoire, y a Mamiko qu'on a porté plainte et Kader. Dëgg la wala dëgg la? La plainte a été mise sur internet. Donc est-ce que dëgg la, est-ce que dëgg, man je ne sais pas. Mais ce que je suis en train de dire là ce soir, je parle pour la voix de Mamiko et de Kader, ndax ñoom la ñu porté plainte. Ñun kenn porté wuñu plainte. X moom, ñun ñëpp ay X lañu, waaye ba tey kenn woowaguñu, kenn joxaguñu këyit. Ndax X yi nekk Sénégal yëpp, ku leen bëgg jox këyit dee. Bu ñu bëggee jox kayit ñun X yi nekk Sénégal yëpp, ah, kii joxe plainte yi dina sonn. Waaye pour l'instant bosu Mamiko moo fes ak bosu Kader. Donc man je parle, dama ni Fatima, boo tukkee looy wax Mamiko ak Kader? Boo tukkee looy wax Sénégalais yi nga xam te ñoom ñëpp dañoo yanu combat bi? Léegi nag ma wax ak sa yaay, ndax mag la. Mag moom booy wax ak moom danga am nooy wax ak moom. Ndax man sama waajur dañ maa jàngal ni ma mag xale da koy jox cër, borom bejjaaw xale da koy ormal. Mère bi mag la, mais man li ma ko bëgg wax mooy que ni dëgg moom puso la, xale la koy for, mag da koy for. Mère bi mag la, mais du ñàkk ma wax ko sama tuuti dëgg. Ndax mère bi dégg naa 3 fan ñu ngi fii Dakar ni dañuy porter plainte. 3 fan. Amina une heure la def pour porter plainte. Amina plainte am fanaanul de. Amina ba mu décidé porter plainte fanaanul. Kon yaayu Fatima, bu dee dañ ne mi ngi Dakar, wóoru ma na ndax teguma ko bët, ay dégg rek laa ci am. Bu dee yaayu Fatima dañu wax ni mi ngi Dakar pour porter plainte, mu ñëw am fi 3 fan, xaw ma 4 fan, ni waaw damay dal parce que sama borom kër daf ne bu ma laalagum dara, naa bàyyi coow lu suuf. Maman, je parle avec toi. Quand tu as quitté Fatick pour venir ici à Dakar, aller sur les émissions, je sais pas de où, pour parler de l'histoire de viol de Fatima, yow yaa wax ñu dégg, kenn nettaliwuñu. Ndax man bëgguma ni dégg naa, dama bëgg ni gis naa. Te yow tata, on t'a tous vu sur les réseaux sociaux en train de parler de l'histoire de ta fille. On a tous eu maman parce que nous, nous sommes tous des mères. Quand on a vu la maman de Fatima, on a tous eu mal. Jour boobu, wax dëgg fa Yàlla, ku ni jigéen nga te amoon loo metti, waxoo dëgg. Kon yaay booy, yow sa mbirub doom yow yaa ko siwal fii ci internet bi. Sa vidéo doom yow yaa ko, yow sa vidéo yow la ñu gis nga toog di jooy di wax ci sa doom. Bi nga paree nag si la sa doom yónnee ay vocal, xaw ma ci internet bi, xaw ma kan la jox ay vocal. En tout cas ñun déglu nañu vocal yi. Yaay booy, kon bu yooyu yëpp amee te ba muy am sa jëkkër yëgu ko woon, kon tey bul bàyyi xeex bi comme soi-disant sa jëkkër daf ni nga bàyyi. Ndax ku jógee Fatick ñëw ba Dakar toog ci vidéo wax la ngay wax te sa jëkkër yëgu ko, yow bu dee ñàkk kilifa, yaay booy, sa kilifa ñàkk nga ko ba pare. Nga baal ma àq. Bu fekkente ni teggil sa kilifa ngay bañ, teggil nga sa kilifa ba pare. Waxoo ma wax nag, dégguma la. Waa maa fay ci for ci wewu bëy ñu ni maire bi nee na day xaar coow li dal, day bàyyi lépp dal, parce que kilifaam borom këram daf ni ko na bàyyi coow li mu dal, parce que moom ba muy ñëw di wax ci télé jëkkër ji yëgu ko woon. Waa doom nday, bi ngay ñëw di wax ci télé sa jëkkër yëgu la woon. Du doom nday sax, sama yaay la. Yaay booy, bi ngay ñëw di wax ci télé bi, yow yaa ni sa jëkkër yëgu ko woon. Sa doom bi mu ëmbee, say mbokk sax yëguñu ko woon. Yow maanaam tu as géré tous tes soucis, tout ton stress, tout ton problème famille entre vous la famille. Nous là, bu ñu ko yëgee yow yaa ñu ko wax. Kon ñun bu ñu yang nangoo xeex bi, yaay booy sax moo tax ñu nangu xeex bi si say loxo, ndax xam na ne ñun xëy na ay ndaw lañu, te it fi ñu suñu wax mën egg, yow sa wax mënu fa egg, ndax xëy na am na loo ciy rus wala loo ciy bañ. Ñun ñi nga xam te ne dañu doon ay ndaw, te pourtant am nañu kilifa, yaay booy de, am nañu jëkkër, am baay, am yaay, am ay doom, waaye dañu yëkkati suñu grade yooyu yëpp sànni ko, ñëw xeex la la, ndax suñu yaay nga te jigéen nga, ñuy jigéen. Naqar bi ñu teg sa doom, ñu wan la ni la ñun jigéen ñëpp ànd nañu ak yow naqar bi, bokk nañu ak yow naqar bi. Kon yaay booy, tey jii bu fekkoon te nag dëgg rek la ñuy wax te doom mën na wax yaayam dëgg, yaay booy, dama ni juum nga. Juum nga mooy keroog ba nga déggee ni jigéenu Sénégal yëpp jóg nañu di xeex pour jàppale sa doom, yaa ca waroon jiitu. Waroo woon toog Fatick, waroo woon toog Fatick naan waaw ñu xaar ba suba. C'est-à-dire il faut battre le fer tant qu'il est chaud. Xeex boo koy xeex ci tàngaay bi nga koy xeex, ndax xeex ku jëkk dóor moo gañe. Man ba ma juddoog tey masumaa xeex ak nit nga jëkk ma dóor. Sama yaay daf ni ma boo xeexee fexe ba ñu jëkk la dóor rek, boo excès kër gi naa la ñuus. Xeex bu ma engagé maa jëkk dóor, ndax xeex moom ku jëkk dóor moo gañe. Il faut savoir gérer la bataille. Et gérer la bataille mooy boo xamee ni la bagarre est inévitable, il faut taper en première. Amina ne devait pas taper en première, c'est toi qui devais taper en première. Amina waru woon njëkk porter plainte, yow yaa waroon njëkk porter plainte, ndax yow la ñu tëddee sa doom, yow la ñu nàmp say weenu doom, yow la ñu jural sët boo xamante ni xaaruloo ko woon. Kon yaay booy, juum nga. Xeex bi ñun dañ la waroon jiital yow ci kanam, ñun ñu dem ci ginnaaw, mais waroo woon jiital ay doomu jàmbur doonte yónni wooñu nag, ndax woowoo ñun dem leen xeex. Ñun ñoo dem suñu bopp, ndax xolu sat, xolu solidarité jullit ak moroomu jullitam. Waaw, bu fekkee di nga plainte, il faut plainte tant qu'il faut, il est temps. Faut pas attendre 10 mois pour porter plainte, dootul safe. Booy plainte, da ngay plainte fi xeex bi amee.
Waaye ñu mbéj la, nga bàyyi ba newi newi ba rees, nga dangay porter plainte. Sa plainte yàq nga ko, sa plainte yàq nga ko ba ñu violé sa doom. Ñëpp internet yëpp lu ñu wax mooy lu tax yow porté woo plainte ba nga yëgee ni sa doom ëmb na woo bañ ko defee lañ koy def. Nga ni waaw, sutura bi bëggoo woon kenn yëg ko, batati patata. Nga xaar 9 weer, doom juddu ba am 5 weer. Yaay booy, li ngay xaar la ñu bëgg xam, looy xaar lan la? Magam jëmm nga, kenn su ñun waru la wax li ngay def, kenn su ñun waroo bàyyi muy jiitu, yow ngay topp ci ndax ñun ñëpp yaa nu jur. Kon yaay booy, yow yaa war yanu combat bi, yow yaa war yanu combat bi, yow yaa war a jiitu ñun say doom ñu jàppale la. Waaye yow nga jiital ñu ba pare, wax dëgg fa Yàlla, reculer. Ndax reculer bi mooy tu prends trop de temps pour porter plainte. Ay dinaa porter plainte, ay dinaa lii, ay dinaa lële, yooyu yëpp wax dëgg fa Yàlla, man Feuz Galsen waxuma xalaatu kenn. Ku am sa xalaat garde ko man.